Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu, seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak juróom ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli juróom benni rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng idaa jaa nasrullah ba saaru jeex benn yoon, jàng xul huwallahu ahad ba saaru jeex 35 yoon. Ku def loolu, des na nangu ak julleem, des na nangu ak kooram, te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef des na ko ko soppil ay yiw, te xarafu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na ne it ku lele mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mooy ku jox lekk mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla man loo nu def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul, barke Seexul Xadim.